Waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool. Yàlla na leen Yàlla yokku ba mu doon ab télévision.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Ndindy Média.
Sayxuna Ahmadoonu fal fil iine. Xayrul xadime Sayxuna Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadime Sayxuna Ahmadoonu fal fil iine. Xayrul xadime Sayxuna Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadime Sayxuna Ahmadoonu fal fil iine. Xayrul xadime.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi fii ci Ñaxal Kër Madiama ci màggal gi nga xam ne baaxoon nañ koy def at mu jot. Tey nag di talaata, yemook 2 fan ci mois de janvier, yemoo itam ci weeru wala fu maamu koor 19. Tey nag ñu ngi fii ci kër jëwriñ Serigne Cheikh Mara Sylla. Xam naa gis ngeen kilifa yi nga xam ne moo toog. Ñi ngi jox kàddu gi sëñ Alaaji Sylla, mu am ay kàddu yoo xamante ni bi mi ngi mu door a liggéey bi Ñaxal Kër Madiama. Noo gisee màggal gi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare. Màggal gi ñuy def fii ci Ñaxal Kër Madiama, Xidmatul Xadim di ko def, di ko faral di def at mu jot. Ren moom lañ dellusiwaat fii ci Ñaxal di ko def. Ñu nekk nag ci biir kër Baye Massamba Sylla, ma toog ak samay xalifa. Matar Sylla mooy suñu xalifa, Talla ngi fi, Cheikh Mara ngi fi, man maay ki gën a tuuti ci ñoom di seenub taalube. Ñu nekk ci kër Baye Massamba nag di màggal màggal gi, daayiratu Xidmatul Xadim di ko def. Ñun ñuy waa kër Sëñ Fallu ci biir Ñaxalit di ko màggal ni ko ñëpp di màggale, noonu lañ koy màggale sëñ Abdou. Ñoo ngi ciy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan ci barke sëñ Fallu Mbakke lépp luñ ci man ren bu déwénee Yàlla nañ man lu ko ëpp. Ñoo ngi ci sargal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Xëy na li ñuy wax bariwut, waaye ak cant rek, kàddu yëpp kàddu yi cant la. Ñoo ngi sant ñëpp daal, suñu bokki Ñaxal yëpp ñoo ngi leen di sant. Gis nañ yéen itam Abdou ni ngeen góorgóorloo ci daayira bi, taxaw ci yéen xale yi. Yal na Yàlla taxawu leen, aar leen, sàmm leen ba lépp li ngeen ci bëgg ngeen am ci lu fooxu seen jortu. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun daal amuñu lu ñuy wax, waaye li ñuy wax mooy cant gi. Ñoo ngi ñaan ci barki Sëñ Fallu daal, sama borom kattanal ñu ba tu fii buñ fi delsi yoon wi nekk goudron, courant ngi fi, ndox ngi fi, tubaarkàlla. Ñoo ngi sant bu baax, waaye yoon wi rek moo des. Ñoo ngi ñaan daal bala ñu fiy delsiwaat déwén ñu jaar ci yoon wu ñuul kukk ñëw fii ci Touba Ñaxal ci barkeb Sëñ Fallu Mbàkke. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Cissé, magal gu ñëw day gën a taw feexe, ndax sëñ Touba tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Toujours da ngeen di yokk. Ba ren jii am nañ ci, gis nañ ci yokkute gu wér a wér a wér a wér a wér. Kër yi yëpp, mboolem kër yi Ñaxal yi dellusi nañu, sampaat ko, dundalaat yoonu sëñ Touba yi, dundalaat màggalu Xidmatul Xadim. Ba taxawaay bi nga ci taxaw moom yéeme na, yéeme goo xam ne daal yéem na doomu aadama yi. Ba dañ leen di ñaanal yéen ñëpp, yéen xale yi nga xam ne yéen a yor màggal gii, sama borom gën leen a taxaw, gën leen a aar, gën leen a sàmm, ngeen gën a cee taseeg tawfeexi Sëriñ Touba. Loolu rek lañ leen ciy ñaanal, Cissé.
Barakallah sëñ Alaaji Sylla, kon am na solo. Ñu ngi santaat bu baax di gërëm, ndax liggéey bi gis ngeen ni muy doxee rek. Bi ñu xëyee njàngam alxuraan bi fii ci kër sëñ Touba gi ña ngi koy doxal. Boo demee kër Faama itam njàngam alxuraan man noonu lañ koy doxalee. Kon xam naa muy liggéey bu rëy boo xam ne ni ñu ko doore rek am na solo lool ngir sant sëñ Touba. Lay sant di la gërëm, barakallah fiik. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, ñu ngi fii ci Ñaxal Kër Faama ci bés bi nga xam ne ci la ñuy sant sëñ Touba, dëkkal cosaan, ñaanal néew yi nga xam ne ñoo dawlu.
Kon ñi ngi dikk fekk jëwriñ sëñ Thierno Gadiaga ak sëñ Jili Njaxal ci njàng mi nga xam ne baaxoon nañ ko rek di ko def. Ñu ngi la doon laaj, sëñ Thierno Gadiaga, njàng mi bi ngeen xëyee ak léegi nan la demee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar yéen mbokk yi Ñaxal Kër Fama Sylla yëpp. Di leen jox seen wàcc waay bu baax. Waaw, ba ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci njàng alxuraan mi. Wàcc na fi juróomi kaay ak xasaay ak nooru daayira ni. Dem ba léegi ñu ngi ci xasaay di ñu ngi ci alxuraan ji. Soob Yàlla lépp ñu ngi ci moom, ñu ngi sant bu baax a baax te rafetlu taxawaay bi ak yëg-yëg façon gi. Ñoo ngi siyaare mboolem waa daay kaamil alxuraan ñi xam ñoo teew, ñu ngi suñu mbokki mbir na si léegi suñu mbokki Darou Salaam, ñoom ñëpp teew si nañ fi ñëw ci njàng mi. Tubaarkàlla, def nañ ko lañ ko bëggee woon. Ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di sant mboolem doomi Ñaxal yëpp rek, di ñaan suñu borom lépp luñ ci ñaan suñu borom yàlla na ko nangu, fulal nu ko aw yiwu baree baree bari. Ñoo ngi ci ñaanal suñu mbokki julli yi jiitu ji ci barsàq, yàlla yërëm leen te jéggal leen ci barke Seydina Muhammad. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan daal suñu borom teewul na ay déwén yu baree baree bari. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Yàlla na yàlla dolli xéwal, dolli man, dolli kàttan bi jaay na Mustafa. Te ànd bi yàlla na yàgg, yàlla na sax ci barke yonent bi. Képp ku fi ñëw yàlla na nga dellu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm bi jaay na Mustafa. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp bi jaay na Mustafa. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem kilifay dëkk bi ñëpp. Waaye di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo doon taxawi liggéey bi nga xam ne moo ëpp solo ci bis bi, muy njàngum alquran. Te Serigne Thierno Gadiaga mi doon jëwriñ ji nga xam ne moom lañ ko dénk fii ci pencum Kër Fama. Mu àndoon ceeg sunu mbokki Mirina Sylla yeeg ak daara yi nga xam ne ñoo nekk ci wet googu rek. Macha Allah, biñ ñëwee comme noonu mu ko waxee, jàng nañ fi lu tolloog juróomi kaamil ak wax dëgg yàlla lu takku ci ay xasaay, te muy loo xam ne nag mooy li nga xam ne mooy laltaayal bis bi, te it ëpp ci solo lool nag, ndax bis bi dañ ne cantuk Serigne Touba la ak dundal ak bokk ak ñaanal way dawlu yi. Yooyu yëpp nag loo ciy def jàpp naa ne alxuraan na ci war a jiitu. Bu dee santuk Serigne Touba nga wax, njàngam alxuraan na ci war a jiitu. Bu dee dundal ak bokk naka noonu, bu dee ñaanal way dawlu it alxuraan lañ ko war a defee. Kon yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy laltaayal bis bi, waaye am solo lool. Kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ko taxaw woon, di leen ñaanal yàlla mu fay leen ci barkeb alxuraan. Màggal gi nag comme noonu nga ko waxee, di bis bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla yaakaar naa ne fi ne moom kenn wéranteetu dayoom ak am solo ga moom ci pas-pas ba muy la ko lal. Loolu moom ñëpp xam nañ am solo ga am solo muy ñett yooyu ma lim. Te leen lu ci nekk rek di loo xam ne jaroon na woote am ndaje, ñu bokk daje di def loola. Ñett yi ñu wax muy cantuk Sëñ Tuubaa, muy dundal ak bokk, muy ñaanal way dawlu yi. Lu ci nekk rek jar na bokk daje def ko. Kon buñ boolee ñett yëpp def ko ci benn bis, ñu di fi daje di ko fi def, loolu moom wax dëgg yàlla solo si kenn mënta xam na mu toll. Xanaa dañuy ñaan rek yàlla mu nangu nu lépp li nga xam ne def nañ ko ci muy njàngam alxuraan meeg leneen jaamu yàlla yëpp. Yàlla nu ko yàlla nangul te fulal nu ko te lakkal nu ko fa yàq yeggut. Naam suñ borom moom bu xasee baax ba mu nangu ko sax moom yàq mënutu ca dara ndax du fa yegg. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi taxaw ak coordonnateur liggéey bi muy jëwriñ sëñ Ndam Gadiaga. Sëñ Ndam Gadiaga, ñi ngi lay laaj ci liggéey bi bi mu xëyee ak léegi nu mu demee ak ba ñu ko dooree ba léegi muy 2015 ba agsi ci 2024, sëñ Ndam Gadiaga.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa Ñaxal, di dalal gan ñi fi ñëw ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan, di am mbégte bu baax a baax ci bis bi. Comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom fi mu tollagun daal xel dal na, ndax nit ñi doon woo wuy si nañ, te it ñu ngi ci bi ñu xëy léegi, ñu ngi ci li taxoon ñuy woote, mooy jàng alxuraan, ñaanal waajur yi dawlu, waaye jokk bokk yi saafante suba ak léegi, di siyaarente, waaye di taxaw xeeti bernde xéwal yi nga xamante ne bii mooy baax ànd ak bis bu mel nii. Mu mel ni bis bi léegi ñu def ko daanaka 10 at, 2015 lañ commencé woon, waaye at mu jot day fawxu ma ñu weesu. Yal na yàlla def tawfiix ak ndam ba yëfi àgg ni mu commencé. Yaakaar naa xel dina dal lool te dina romb ci kayawaay bis yi ñu weesu yëpp. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yëpp nag, di gërëmaat waa Ñaxal, waa Xidmatul Xadim, ci pas-pas bi ñu am ci téye bis bi ni ñu ko téye, Ndax lu jafe la, lu métti la. Kon nag buñ ko meñcee ba heure bi day wane ne taxawaay dëgg la bopp, mën na su ko négliger. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax daal li ñu gisagoon daal lépp xel daal jàpp nañ daal tawfeex rek am ak jàmm tey it incha allah bu ndog amut li ci kanam lépp day gën a nekk xiiwal tawfeex te ndog du am incha allah. Ndax gis nañ suñu kilifa yëpp, ndax buñ nee sëtub Sëriñ Fallu di sëñ Maamunum Seex Abdul Fatah fi fanaan jóge fi léegi ci kër gi, loolu jéego bu kawe kawe la. Ak yeneen kilifa yi tey wàcc si nañ fi, day mel ni li ñuy def kon moom ki ñu koy defal jël na yëfam nangul nanu ko, te loolu rek am solo ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Bu Sëriñ Tuubaa nangu moom fu ne mën nga fa àgg, waaye bu ko nangul moom lu yëngu bu rëy rëy moom day wàcc rek. Xel dal na ne sëñ bi nangul liggéey bi, foofu daal lan la mën a wax fi ne pour le moment ci tolluwaay moom.
Barakala sëñ Ndam Gadiaga coordonnateur, ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy coordonné, lépp luy jaar rek yaa ngi koy coordonné muy tege ci yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi fii tey di màggaluk Ñaxal Kër Madiama, yemoo ko le 2 janvier 2024. Niñ ko baaxoo rek at mu jot ni ñu koy doxalee rek, mi ngi ni ñu ngi fii ci Touba Ñaxal Kër Fama. Bi ñu dikkee ci waañu nag, gis ngeen jigéen ñi tabarkàlla, ñoom ñëpp kenn ku ne ci liggéey bi rek ñu ngi seq ak jëwriñ soxna Nogay Gajaga mi nga xamante ne bi mooy njiitul jigéen ñi. Soxna Nogay Gajaga, nag ngeen dunde bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Touba Ñaxal Kër Madiama, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, ñaan Yàlla même jàmm boole ñu ko defal. Di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla, alhamdulilah, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba bu baax a baax, alhamdulilah, sant sunu bunt ci yoon wi Cheikh Mouhamadou Mourtada am sëñ Balla Fally, ànd koog moom ak njabootam gi yëpp ci bis bi. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen jaajëfal, di sant ahlu Ñaxal gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bis bi moom sa ñëpp dinañ ko dundee moom tubaarkàlla. Ginnaaw bu nuyoo daal sant Yàlla rek, alhamdulilah, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunuy mag comme niñ ko daan def rek. Waaw, foofu daal la.
Waaw, gis nañ bis bi niñ ko baaxoo rek, njàngum alxuraan mi ñu ko dooree ci Ñaxal Kër Madiama lañ ko dooree fii ci Ñaxal Kër Fama. Bi ñu dikkee fekk ne ñu jàng alxuraan bi ba pare. Waaye nag sëñ soxna Nogay, bu ñu la doon laaj màggal gi nga xamante ne bii dooraan nañ ko muy 2015 ak par rapport màggal gi nga xam ne doon nañ ko doxal ak léegi, bu ñu la doon laaj loo ñu ciy wax, soxna Nogay?
Ah, sëñ Abdou, xanaa gën a santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant suñuy waajur. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, sant Serigne Touba mi nga xam ne moo nu boole ci lépp, dañuy sant suñu mag ñu baax ñi nekkoon fii, ndax ku ne xam na ne yaakaar naa ren la neuvième édition bi, kon loolu du gan ci ñun. Yàgg nañ koo taxawee, yàgg nañ koo fekk, alhamdulilah, niñ ko daan fekke at mu ne day gën a kawe njort. Ndax bu dee ci comme ni nga ko waxee wàllu alxuraan yi, macha allah, suba léegi ñu ngi wàcc kaamir yi, biig ba léegi xale yaa ngi jàng alxuraan, di jàng xasida, di santante, di tudd julli ci yonent bi, ñi ko man ñi di jéggul suñu borom, ñi di sikkar luñ man ñi ñaa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla kenn toogul. Liggéey bi tamit alhamdulilah, ndax ñun ñëpp xam nañ ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu fi indi. Bu doon leneen duñ ko def, ndax kenn mënuñoo boole ko du Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñu boole suñu dëkku maam bi te suñu maam bi tey yaakaar naa buñ déggoon fekkaat ñu fii ñu taxaw noonu saasew toogin, duñ saasew toogin, duñ saasew waxin, duñ saasew col. Kon loolu sant Yàlla rek lañ ciy def. Waaw, sant nan bu baax ci màggal gi, di ñaan Yàlla fekkewaat ko rek te tal ko. Waaw, alhamdulilah. Ay non moom xam nga mbooloo tamit des fois boo leen dajalee da ngay gis ñett, di nga gis nit, gis ku nitagut, gis ku keneen koo xam ne ca wet ga lay nekk. Maanaam ku mel ni kuy def leneen, waaye kay def leneen da nga koy muñe ka bëgg lu baax, ka nitu nga muñe ko ko nitoo di ko wut, kay liggéey nga muñe ko ko liggéeyut. Waaye mbooloo fu mu dajam faaw ñi mel ni mel ni, waaye alhamdulilah, wax dëgg Yàlla liggéey ba mu démarré dim ba léegi moom dara sooxewu ci, lépp a ngi normal. Defar nañ laax yi nii, ñoo ngi ne ca ndékki yeneen yi, wax dëgg café yeeg yi ba yëfi Siise yëpp macha allah, wax dëgg yëfi wàlle dina moom. Waaw, dara ñëwul, tubaarkàlla, waaw, dara ñëwul, dara ñëwul. Ñun daal sant nañ Yàlla, xam nañ ne sant Sëñ Tuubaa moom li ñëm na tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Ñun gëm nañ loolu, ndax ñun ñi boo ñu gisee daanaka ñun nañu nooy ndaw yi, donte jëmm yaa ngi fi, waaye ñi gën a tuut ci dëkk bi ci lan bokk, te lu ci bëri am nañ ci cër boo xam ne ñoo ngi ko ci doxal, te buñ ko dee doxal lu toll ni 9 at ci ren te dara changé wu ci, te at mu ñëw muy gën a yokk. Loolu ñu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla sant. En tout cas nag ginnaaw gi moom faaw xam nga njiit moom mooy loolu, waaye ñu ngi sant daal, alhamdulilah. Waaw, dañ ne booy dox di gestu ku la topp dina la jot te saw yoon du sori. Kon dañoo bëgg na jàkk ci sëñ bi rek, Yàlla ko yonante bi Sëriñ Tuubaa mi ni liggéeyal, sant rek, alhamdulilah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci waañu Ñaxal Kër Madiama, Touba Ñaxal Kër Madiama, Ci waañu mag wi, waañu daayira Xidmatul Xadim, ñu fekk fi jëwriñ yi nga xam ni ñoo jiite liggéey bi di liggéeyu xidma bi ci wàllum waañ bi, Serigne Alaaji Sall ci wàllum togg yi, Serigne Modou Dieng ak Serigne Gora Ñing ak Serigne Abdou Lahad Sylla ak mboolem soxna yi nga xam ni ñoom lañ seqal liggéey bi. Ñu fas yéene seqal ñoom ay kàddu yi nga xam ni moo tukkee ci liggéey bi ca suba ba léegi. Sëñ Alaaji, nan ngeen doxale liggéey bi ca suba ba léegi ci waañ wi nga xam ni mooy waañu Xidmatul Xadim Touba Ñaxal Kër Madiama?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daayiratu Xidmatul Xadim, seen mbokk seen wala Abdoulaye Sall ñu ngi leen di leen siyaar bu baax a baax, di leen balaax, di leen balaax, di leen wax ni waañ wi daal moom bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci programme bi. Jàpp naa ni fi mu ne añi moom sax daanaka léegi mu sori, ndax ñu ngi toll ci tey. Te tey moom defe naa bu ñu ko waxee, defe naa bu ci jógee sóor lañuy def. Bu jógee ci sóor añi pare ñu daal di koy séddale. Daal di jublu ci reer yi. Reer yi sax taal nañ ko, ñu ñaa ngi saaf pomme de terre yeeg ñu mel noonu. Moom daal fi mu ne léegi mu sori moom.
Ndax am ngeen benn jafe-jafe ci waañ bi?
Jafe-jafe moom ren wax dëgg Yàlla amaguñ ko, gisaguñ benn jafe-jafe. Mel na ni yëpp yemb na daal. Waaw, fi mu ne daal moom añ yi pare ñu séddale ko ci jàmm ak salaam, jublu ci reer yi, joxe ko fas yéene dem ci baas bi.
Nan nga gisee liggéey bi nag ci wàllu waañ bi?
Masha Allah, ñu ngi ko seqal ñëpp teel na noo ñëw. Bàyyi nañ ko xel, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Sëñ Modou, sëñ góor ñi ngi meeg sëñ Abdoulahat Sylla ak mboolem soxna yi, soxna Marème ak ñi ngi ko seqal ñëpp, soxna Fat Sylla ak soxna Ndeye Guèye, soxna Ndeye Sall ak soxna ñëpp rek, ñoom daal ñëpp neen ak suñu mbokki coofre yi, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp, wax dëgg teel na ko ren daal amaguñ jafe-jafe moom, te jàpp naa duñ ko am incha Allah. Ñu ñaan Yàlla mu dolli nu xewal rek.
Jërëjëf. Góor, yéen kàddu ngay sànni ci liggéeyu daayira Xidmatul Xadim ci wàllu waañ bi nga xam ne ci la nekk suba ba léegi ci wàllu dafa sila seen téléphone.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Xidmatul Xadim Ñaxal Kër Madiama, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Man moom samay kàddu day jëm ci sant ak ngërëm rek, ndaxte mbir mi bañ ko commencé ba léegi tànk kanam am, amul tànk ginnaaw. Te yaakaar naa kenn ku ne xam na diir bi ni nga xam ne noonu la gàtt ak positif bi nga xam ne moom nit ñi am ak màggal gi, ñëpp gis na fi mu ni mu mel. Te ak diir bi nga xamante ne ci leen ko commencé. Kon nag mu ñu lu may sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla lii moom li muy Sëriñ Tuubaa rek moo fi feeñ. Ndax ku gis temps bi ni mu gàttee ak bi ñu commencé ñëw gàmm gi la déwéle, am na ñu bari ñoo xam ne tiitoon nañu, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa moom tànk ginnaaw la am, amul tànk ginnaaw. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal waañ muy soxna yi. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la, doonte waañ wi wéet na, waaye positif bi moo ko ëpp. Waaw, waañ wi wéet na trop, waaye positif bi rek moo am solo. Di sant sama mbokk yi nga xamante ne ñoo jóge ba Kajoor ñëw jëm a jàppale ci liggéey bi. Sant naa leen bu baax ci njiitul soxna yëpp daal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Ci wàllum togg gi ak séddale yi ngeen di waaj, ndax am ngeen ci yenn jafe-jafe ci wàllu woowu?
Non, yaakaar naa jafe-jafe moom du ci war a mën a am, ndax yaakaar naa ñi ñu ko seqal ñoo bokk li ñu bëgg. Mooy ñi nga xamante ne mooy ñi ñu àndal di séddale ci dëkk bi, ñoo bokk bëgg-bëgg. Ñi ñu koy séddale tamit, yaakaar naa bëgg-bëgg boobu lañ ci am. Kon yaakaar naa jafe-jafe moom du ci mën a am. Waaw, yaakaar naa loolu daal.
Sëñ Modou. Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi taxaw ak jëwriñ ji nga xam ne ñoo jiite waañ wi fii di soxna Fadia Seck, di jàmbaar ci liggéey bi, di jàmbaar ci liggéeyu Xidmatul Xadim, jiite soxna yi nga xam ne ñoo nekk fii ci waañ wi. Sëñ Fada, yan kàddu ngay sànni ci liggéey bi nga xam ne moo féete ci waañ bi, ci soxna yi nga xam ne ñoo ko seqal liggéey bi?
Xanaa asalaamaaleykum. Yéen soxna yi ma bokkal waañ, maa ngi leen di nuyu. Kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay ci bis bi. Di rafetlu seenu taxawaay ci bis bi. Ndax wax dëgg Yàlla, suba ba ca ngoon, fu góor ñi geesoo, yéen a ngi seen ginnaaw. Demu leen de, góor ñi demuñu benn yoon ba leen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Li ngeen seen taxawaay ci waañ wi rafet na lool. Ñoo ngi koy rafetlu. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi ànd ak Ndindy Média ci liggéey bi ci site internet bi ak Serigne Khalil Dia, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoom lañ fekk fii ci waañ wi ci njiital Serigne Alaaji Sall ak Serigne Gora Ñing ak Serigne Modou Dieng ak Soxna Fadia Seck ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ñu fekk koy at yu bare bare, barke borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi fii ci Touba Ñaxal Kër Madiama ci bis bi nga xam ne ci la ñuy sant sëñ Touba, dekkal cosaan, ñaanal néew yi nga xam ne ñoo dawlu. Kon soxna Khady Jaxate, yaak mboolem waa kër gi, yéen a ngi nii toog fas yéene di ko màggal fii. Kon soxna Khady Jaxate, bis bii nga xam ne ci la ñuy sant sëñ Touba, dekkal cosaan, ñaanal néew yi, nan ngeen ko dundee, soxna Khady?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Waaw Abdou, bis bi màgg na lool, rëy na lool fi ñun. Ah, ñoo ngi ko fas yéene màggal nag suñ premier màggal. Te bëgg nag di ko màggal ay màggale màggal. Màggal gu ñëw yàlla na dàq kii. Ndax amuñu lu mag fii, amuñu lu man fii. Ndax fii di Touba Ñaxal. Ñu da am fee suñu njaxate gi di suñu cosaan. Nu bëgg ko lool nag. Am fi lu ne, am fi lépp lu ne fekk nu fi. Ah, dan tey buñ fi ñëwee di def premier màggal. Loolu du def lu dul nag am ci yëg-yëg boo xaaye contentement boo xam ne mënuñu ko sax a wax. Xanaa dañuy bàyyi nii rek daxañ ko ci biir. Di ñaan nag mu incha allah suñu borom yàlla jàppale nu, kàttanal nu ba fu ñu bëgg mu àgg fa rek yàlla na ko àgg fu gën a kawe suñ jort. Di leen ñaanal seen suñ xale yu tuuti yii, suñ xale yu tuuti tànk yii. Lu ñu ñeme rek yéen a tax. Ñeme na noo sombi lu ne. Ñeme na noo songu gaynde ndax yéen. Ndax luñ tàmbali rek ngeen yeggale ko. Jërë ngeen jëf. Yàlla na seenu taxawaay yàgg. Suñ borom yàlla def leen mag te ngeen mag mu amu ñam. Am diine, am lislaam. Jërë ngeen jëf Cissé.
Baye Abou, ren ji nga xam ne ci la ñuy sant Sëñ Touba, dekkal cosaan, ñaanal néew yi, te ren ngeen dekkalaat cosaan, def fi nga xam ne moom ngeen tuxoo woon dem Touba di ko dekkalaat, defi defaat seenu màggal, ban gis-gis nga ci am, Baye Abou?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur, di leen nuyu ci sa sant. Di leen xamal ni lii moom saay wax du ci bari. Ndax lii moom seen mbira. Xëy na noo fi nekkoon, waaye lii lépp li ko sabab yéena. Ndax yéena ciy dox, yéena ciy wax, yéena ciy def seen yëf. Kon nag nun duñ mën a weesu lu may sant leen. Ah, bu njëkk xëy na moom ba nu fiy jógee ci sun ginnaaw ngeen toppoon, waaye lii moom yéen lañ ciy jiital topp ci seen ginnaaw. Ndax xam naa ne xëy na xel mi ngeen ci am ak yéene ji ngeen ci am ba tax ngeen di def lii. Du ma weesu lu may ñaan rek sa borom kàttanal leen ba li ci doon seen yéene lépp ngeen man koo yeggale. Ndax kër gii, kër yi ñoo sos kër yi ca Touba. Ñëpp koo fi seen mu taxaw doom la wala muy jarbaat mbaa mu di sët ci kër gi. Ñëpp ci kër gi la ñu sosoo, kër gi sos kër yi ca Touba yëpp kër gi leen sos. Kon nag bu ñu demaatee ba dellu si fii, te it kër bu demee ba sos kër, ah, wax dëgg yàlla di ko fàttaliku wàññiwut dara. Te it maanaam li ñuy ñaan mooy nekkin wi ñu fi nekkee woon fii, bu ñu dellu see ñu nekkaat fi nekk ko raw, te àdduna day dox. Li ciy seen yéene ak li ciy seen xalaat lépp yal na leen ko sëñ Touba àggaleel ci barki sëñ Touba Mbàkke. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu wér.
Fii nag ñu ñëw, ñu ngi dekkalaat cosaan ci kër Baye Abdou Ndam Jaxate, kër gi nga xamante ne bi sunu maam ja, maam Thierno Jaxate, maam Gora Jaxate ñoo fi nekkoon. Te ren ji muy 2024 taseeg le 2 janvier, ñu dikkaat ñoom itam di dekkal cosaan, di sant sëñ Touba. Noo ko gisee ak sa njàngat, Baye Abdou?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu te di leen gërëm te di leen sant. Tey ñaan sa borom yàlla dëgëral, yàggal suñu taxawaay te dëgëral ko. Di leen xamal ne sant nañ leen bu baax a baax a baax. Màggal gii bañ ko dalee màggal yàgg nañ lool. Nun ñii noo ko fi doon màggal ca jamonoy ay sëriñ ju mooy jóg ak daara ak jamonoy mët sàmb ak sëñ dem ak jànkat yooyee. Ñooñu ba léegi seen génération moom jàll na ba ñooñu sax ñu ci bari nekkatuñ ci àdduna. Léegi biñ ko bàyyee, ah, su gone yii nga xam ne ñii samay rakk la, ñii samay doom, ñii samay jarbaat, ñoom ñu jëlaat ko. Biñ ko jëlaatee nag léegi di ko doxal ca bañ ko tàmbalee ba léegi, yaakaar naa limu at yi xawma ko, waaye fukk yaakaar naa lee 10 at lee ma jege.
9 at ci 2015 lañ ko
Waaw, 9 at ci ren. 2015 boobaa léegi nag at mu ne fo jéego yi day dolli ko ay dellu gannaaw, fuñ ci yem ren bu dee 10, bu déwénee ñu def ko 15. Boobee léegi nag ñu ngi koy màggal ci niñ ko war a màggalee. Ñu ngi koy def ngir màggal Serigne Touba ak màggal sunu maam yi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bi, ak dundal bokk gi, ak di fa daje di jàng alxuraan, di jàng xasaayit, di def ay bernde. Loolu màggal gi maanaam loolu bokk na ci. Ah, gone yii ko yorit wax dëgg yàlla, maanaam barab bi itam nun ñii fii leen gane àdduna, fii leen dëkkan, loolu am fii leen ko amee. Yàlla dogal nag bi yàlla dogalee Tey Yàlla dogal nu dem Touba, maanaam nekk fa. Biñ fa nekkee at mu ne lu fi xew dañ fiy dikk. Ba léegi nag daaw gone yi waxtaan ne léegi gannaaw am nañ fi pàkk boo xam ne sun barab la. Léegi nañ fexe ba def fi loo xam ne ni su màggal ñëwatee fa la ñu dal, duñ bokk ci kër kenn, duñ def fi kenn. Ñu tàmbali lii ñu fi tàmbali. Wax dëgg Yàlla tàmbali nañ fa loo xam ne nii ku fi ñëw ku ne ndax da ngeen naw nga leen, waaye xeeboo leen.
Voilà.
Ndax bañ koy tàmbali sax man defoon naa du mën a mel nii. Waaye Serigne Touba moom mbiram maanaam Pastef rek foo ci waaye àggut da nga xam ne sa Pastef fa manqué. Waaye fa sa Pastef toll rek Serigne Touba mën na la faa defal. Ba tax na tubaarkàlla tubaarkàlla tubaarkàlla. Ñoo ngi ñaan bu soobee Yàlla buñ ko delloo fekkee nii mel ñu dolli ko ba ku fi ñëw xam ne dolli ko na. Ndax moom lañ fas yéene. Ndax noonu amul lu bokk yi fi daje ak dëkk bi ñu gën a àdduna ak bokk dëkkandoo yi ñu seq. Wax dëgg Yàlla liggéey bi mbir mi rafet na, ànd bi rafet na. Yàlla na ko sa borom Yàlla dëgëral, gën koo dolli, gën koo barkeel ci daraja Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax nuy woote ndaje mi. Yàlla na ko sa borom Yàlla def. Lii daal laa ci xaman ba xam loo ci dolliwaat ba xam.
Kon ñu ngi lay sant Baye Abdou bu baax, di la gërëm, di la ñaanal itam nga yàgg fi lool te wér bi jaay Seexul Xadiim.
Bis bi nag bisub sant Yàlla la, bisub dundal ak mbokk la, bis la boo xamante ni jar na sol dalli weñ di dox ba mu ràpp. Loolu amaana moo waral teewaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw ñëpp. Bu loolu weesoo tamit ci sama turu nijaay maa ngi sant képp koo xamante ni rek bàyyi nga sa yitte ñëw teew ci kër gi, rawatina suñ mbokki booye yi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii ñu toog di dundandoog sama nijaay bis bi. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci sama turu nijaay. Ñi ngi sant fépp foo xamante ni nit jóge na fa rek bàyyi ay yitteem ñëw ci bis bi te Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba tax. Ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, waaye cant gi ak ngërëm li ñu ngi koy def ci sunu turu waajur sëñ Fallou Sylla mii toog. Sëñ Abdou, li nga laaj am na solo. Bisub sant Serigne Touba bis la boo xamante ni bis bu kawe la, bis la bu màgg la, rawatina nag ñi ci nga xamante ni ñi ngi ciy ñaanal way dawlu yi, di ñaan waajur yi ak maam yi nga xamante ni dawlu ji nañ, ak képp koo xamante ni askanoo nga Kër Madiama te dawlu ji, sun borom subhaanahu wa taala yeesal sa njég, yeesal yërmande ci sa kaw, woyofal suuf ci sa kaw, yaatal sa bàmmeel, leeral ko, te njéggal la njéggal gu yaatoo yaatu gu àdduna yëpp xaj, barkeb Seexul Xadiim. Depuis 2015 biñ ko jëlee ba fi ñu toll nii di wax ak yow, at mu ñëw day faw xa morom ja. Loolu mooy wane ni kon mi ngi dox. Xanaa di ñaax sama bopp rek, di ñaax képp koo xamante ni askanoo nga ci Ñaxal Kër Madiama ak noo ci mën a askanoo, nga gën a fonkaat bis bi, gën koo téye, gën koo jàpp, def ko ni sa yëfi bopp. Ni nga xamante ni boo amee sa mbir, sa mbirum bopp, fa ngay ñaan Yàlla mu egg fa. Lii nga xamante ni askanu lëmm ñoo ko bokk, famille lëmm ñoo ko bokk, njabootug lëmm ñoo ko bokk, nañ ko def ni seen yëf. Bu ko defee fépp foo xamante ni rek bëgg nañ mu egg fa, incha allah rabbi at mu jot dana gën a kawe comme nii bu soobee Yàlla.
Di sant mboolem fu waay jógee rek ñëw fi di dundal bis bi, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal barakallahu fikum, jërëjëf. Xam naa ñi ngi taxaw ak sëñ Sawru Thiaw. Sëñ Sawru Thiaw, bis bii nga xam ne ci la ñuy sant sëñ Touba di ci dekkal cosaan, di ñaanal néew yi dawlu, nan nga ko jàngatee, nan nga ko gisee sëñ Sawru Thiaw?
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey am kontaan ak mbégte ci bis bi nga xam moom la ñuy taxawee tey nii. Yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na koy gal alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ñaan sunu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, sunu borom woyofal suuf seen kaw ak ku leen fa fekk ak ku leen fekk ñëpp. Bis bi daal na nga xam ne moo kontaan bi am na fu mu dale mais amul fu mu yem. Ndax li nga xam moo tax ñu di ko def lépp dara da ca mën a ñàkk, muy ñaanal way dawlu ya ak jokkal bokk ak sant Sëñ Tuubaa. Kon ñett yooyu boo ko boolee yaakaar naa ne lenn mënu cee manqué. Te li biñ ko commencé ak léegi gis nañ ci avancement boo xamante ne bii nii sant Yàlla rek lañ ci def. Kon nag li nga xam ne mooy li am ci bis bi, Yàlla ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xam tële wu dara, manqué wu dara, Yàlla nu dimbali aar nu, sàmm ñu ba at mu dikk ñuy man liñ ci def ren ñu man lu ko ëpp déwéne. Bis bi daal sunu borom ñi ngi lay ñaan sa kattan ak sa coobeer ci barkeb Seexul Xadim, loo xam def nañ ci ren 10 Bu déwén ñu mën ci 20. Tey ñaan mboolem koo xamante ne teew ko ci bis bi ak ñëpp bëggoon ñëw ak si wut ci bis bi, suñu borom defal leen dimbali, yërmande, saayir ak baatin, tawfiix ak taysiir ci barkeb Seex Xaadim. Ñi ngi sant bu baax a baax. Di sant mboolem suñu xalifa yi nga xam ne ñu ngi feene ak xale yi nga xam moom lañu àndal liggéey bi. Ndax wax dëgg Yàlla duñ toqi, duñ tàyyi. Heure boo leen fëgg, muy guddi muy bëccëg, muy nawet muy noor, foo leen wooyee ci bis bi ñu ngi ciy def luñ mën ak luñ mën. Kon nag suñu borom mi nga xam ne tëlewu dara, maa ngi koy ñaan di ko sàkku ci njaboot gii nii ak kilifa yi ñu yàgg suñu kanam, te ñoom ji luñ lépp lu ñuy yuutu Yàlla ñu bokk ci milliardaire Sëñ Bamba yi, barke bi Seexul Xaadim. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Tey gërëm soxna yi ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem koo xam ne ñëw nga te yéene woon ngaa ñëw te mën a wax si ci bis bi. Sant nañ leen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, ñu ngi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Sëñ Touba, sant Sëñ Touba, dekkal cosaan, ñaanal néew yi nga xam ne dawlu nañ. Tey nag di bisu talaata, yemook le 2 janvier 2024, ñu ngi fii ci Touba Ñaxal Kër Madiama, muy bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy sant Sëriñ Touba, di ci dekkal cosaan, di ñaanal néew yi nga xam ne dawlu nañ. Xam naa ñu ngi fii ci kër Madiama Seck nag. Bi ñu dikkee, ñu ngi taxaw ak sëñ Bay Ndiaye. Sëñ Bay Ndiaye, bis bi nan ngeen ko dundee, sëñ Bay Ndiaye?
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Sëñ Abdou, ñu ngi siyaare bu baax, di ñaan ñu fekk ko ay déwén yu bari. Bis bi nag moom ni ñu ko taxaw mooy comme noonu nga ko waxee rek, gaa yi yàgg nañ ko wax. Nga xam ne leen li ci nekkoon rek jar na taxawal bis bi. Muy dundal ak bokk, muy silatu rahim bi nga xam ne sunu borom moo ko digle, ak ñaanal woy dawlu, ak di ci sant Serigne Touba. Ñett yooyu benn boo ci jëlan di ko wooteel bis rek jar na ko. Comme ginnaaw Yàlla dogal li mag ñi wax, benn xeer bu dam dal ñetti picc moo ci am. Kon war nañ ko gën a fonkaat bu baax. Ndax bis bi boo ñëwee ci bis bi da nga xam ne bis bi yokku na. Boo ñëwee ci dëkk bi daa fi ñëw, xam ne dëkk bi yokku na ci saayir, te ni mu yokkoo ci saayir baatine noonu la mel. Kon nañ ko gën a fonk. Ndax liggéey fi mu tàmbalee mooy xëy jàng alxuraan bi. Xam nga ne yow am nañ semaine boo bu ne rek jàng nañ kaamil boo xam ne ni chaque semaine ñu ngi koy jàng. Bi ñu fi jógee daaw ba ren, biñ ko calculé mi ngi doon 50 kaamil. Tey ji jàng nañ 12 kaamil, muy 72 kaamil. Te loolu liñ ci yéene yëpp mooy sunu borom seral ci yaxi mag ñi dem. Te ñun ñu fi nekk di leen ñaanatam sunu borom may na ko tan ñu ko mën a yàgg a def. Kon ñu ngi ñaan bis bi daal lu ci waaye taxawee ci doole wala alal wala xam-xam, ndax mbooloo moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ajamaatu rahma. Mbooloo boo gisee moom solo mooy kii day man lii, kee du man lee, kee xam lee, kee du xam lee. Bu ko defee nag buñ dajee rek day composé wu lépp mën a mat. Kon ni ñu ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko yeggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant wax dëgg soxna itam waa ñoom it ca fajar ba léegi ñu ngi ci. Gis nañ ko wax dëgg, ñu sant Jóob, ñu ngi ree rek fi mu toll nii. Tubaarkàlla, añ yi neex na lool te jàpp naa reer itam noonu lay mel. Kon daal ci gàttal daal ñi ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwén yu bari. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Barakallah fiik.
Jërëjëf.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare bu baax, di sant bu baax nag ci lii nga xam ne sunu borom dogaloon na ñu fekke woon ko daaw, te ren jii sunu borom dogal ñu fekkewaat ko. Di ñaan sunu borom fekkelewaat ñu ko déwén. Di ziare bu baax sunu jëwriñ Gayndaama, di ziare mboolem kër gi, Baye Tafa Gueye, Baye Mor Gueye, Baye Bàcc Gueye, Baye Ndonga Gueye ak Baye Ndiaga Gueye. Ñu ngi leen di ziare bu baax ak El Hadj Modou Gueye, di baalu àq bu baax tey baale àq, di wax ne màggal gi moom yaakaar naa ne ku fi ñëw daaw ñëw fi ren di nga xam ne am na coppeeku bu baax, ndax daaw kat bit sëb ay junni leen indi woon, waaye ren jii bit sëb ay million la ñu indi. Te yaakaar naa kat ku dolliwut yaa wàññi. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di wax ne gone yi ngeen ni seen taxawaay ci liggéey bi rafet na lool. Participation yi it nit ñi gis nañ ko bu baax a baax a baax. Jàppale geeg jàpp geeg nit ñi gis nañ ko bu baax a baax. Ñi ngi sant bu baax nag, di sant bu baax rek te ka gërëm. Ñi ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Alaaji, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, am na solo, matale na. Di ziyaar ñëpp comme ni nga ko waxee rek, di jaajëfal ñëpp, surtout suñu yaay yi nga xamante ne bi ak suñu jigéen ñi ñëw nañ fi, macha Allah, jàpp ci bis bi ba mu taaru.
Ziar na ñëpp, mënuñu lim nag ndax ku lim doo juum waaye doo matal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di wax di ñaanal Yàlla rek ñu fekk ko ay at yi at, te at mu ñëw évolution bi gën a dolleeku. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di beral ak cant nag Cheikh Mara Sylla mi nga xam ne mooy jëwrinu daayira bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaayam ci dëkk bi, gis nañ ak bëggam Ñaxal ak fonkam Ñaxal. Kon Baye Cheikh Mara, ñu ngi lay sant ñëpp ak ñi nga jiite ak ñi nga bokk liggéey bi. Ñun ñëpp daal ñu ngi leen di sant. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Famille Kër Maam Madiama, maa ngi nuyoo waa famille bi yëpp, di jiital ci nuyoo sëñ Sidi Mokhtar, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, di ñaanal nag ko ñëpp rek, góor, jigéen, mag, ndaw. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax am kontaante gu mag nag. Macha Allah, suñu xol sedd na guy, bég naa trop ci ñëpp, gone yeeg mag ñi, jigéen ñi, xale yu ndaw yeeg ñëpp rek.
Salaamaaleykum waa Kër Madiama, maa leen di nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan ñu fekk ay déwén yu bari bari barke sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di ñaanal sëñ Moustapha Mati Lay, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di wax ne màggal gi moom neex na trop, macha Allah, yàlla nañ ko teewe ay déwén yu baree bari, ñëpp yokk te bañ a wàññeeku barke Seydina Mohamed. Ñu fekk ko ay déwén, ànd bi suñ dem a dem ba suñuy sët di ko def. Màggal gi moom neex na trop, wax dëgg Yàlla, waaye nag Ñaxal moom nii rek la mën a mel, parce que ñun Ñaxal lañ dëkk, moom lañ am. Ñaxal moom macha Allah, màggal gi ca kaw ca kanam rek, day gën di neex, di gën di yokk, di jëm ca kanam barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di leen balu àq, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, tey sant Serigne Touba, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi fii, di ñaanal Serigne Sidi Muxtaar, Yàlla yokk ay leeram, di ñaan Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko fi lool. Man nag xëy na samay kàddu du ci bari ndax mën na maa munta wax, waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan leen ñaanal fan bu guddoo ànd ak wér. Da wax ne ñun amuñu lu dul Ñaxal. Ñaxal la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Lépp lu fi waay def ren rek, bu déwénee da nga koy gis. Di ñaan Yàlla ak Serigne Touba rek, Yàlla lafal nu cat, musal nu ci musiba ak balaa ci barki Serigne Touba. Kontaan nañ lool, suñu xol dafa sedd ba mënunoo wax. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum yéen waa ñi ne fii ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Man Jang Sylla, di leen ñaanal rek, di leen xamal ne màggal gi moom amul tànk ginnaaw, ndax Wolof Njaay nee na peccum liir bu neexee yaay jàppa jege jàpp ca wagg ya. Te li yaakaar naa màggal gi ñu dañ koo doon ci seeni maam, te loo doon ne sa maam day dëgër. Di siyaare nijaay Mor mi nga xam ne moom moo ne ci fii rek, gën ñoo jàppale ak xale yi nag, Cheikh Gueye ñoom ak ñëpp rek, waa ngeen daal. Màggal gi daal moom macha Allah rek, ca kaw ca kanam rek, di ma leen wax rek ca kanam la jëm.
Ñaanal Cheikh Gueye bu baax a baax, ndax mooy sunu njiit, di sunu mag, di sunu lépp ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di leen siyaare bu baax a baax a baax. Suñu càmmiñ yi nag, ku ci amul soxna yàlla na nga am soxna, ku ci bëgg a tukki yàlla na nga tukki, ak suñu jigéen, suñu doomu baay, macha Allah. Ngeen Baay Tafa Gueye noonu, suñu baay yi daal macha Allah, ndax te Dakar la woon ba nii ñu yor tout tànk, te fii ku ñàkk jom dafee warta mën a am. Ay ñun ay gërmi la, ndax suñuy baay ay gërmi la, ca kaw ca kanam, macha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Li nga xamante ne bi daal kaw ca kanam rek, Yàlla ak sëñ Fallou Mbacke yàlla na leen doole defal jàmm, doole leen lépp luy tawféex ak wér, te ñaan yokk ba yëg ko ak ñëpp ak mboolem jullit. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, tey di talaata yamoog le 2 janvier 2024, màggal gi nga xam ne baaxoon nañ ko at mu jot ñu koy def fii ci Touba Ñaxal Kër Madiama, muy bis boo xam ne mooy bisu sant Serigne Touba, dekkal ak mbokk gi, ñaanal néew yi nga xam ne ñoo dawlu. Tey ñi ngi koy amale fii ci Touba Ñaxal Kër Madiama. Ñi ngi fii nag ci kër jëwriñ sëñ Cissé Gueye, ñu fekk fii sëñ Fallou Gueye ak ñoom sëñ Miñaaw Sall, sëñ Miñaaw Gueye. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Cissé Gueye. Sëñ Cissé Gueye, ñi ngi lay laaj màggal gi na ngeen ko dundee ak sa gis-gis ci bisu bii nga xam ne moom la ñuy defal Ñaxal Kër Madiama.
Auzu billah, bismillah, inna wàll Yàlla. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci sangub sangi Seydina Mohamed, di sant Seexul Xadim bu baax a baax. Waaye nag di yëkkati seenu kàddu ci turu Serigne Abibou Gueye Ndax mooy xalifa Ngéyeen. Kon lépp lu ñuy wax rek ci ay kàddoom lañ koy taatane. Di ko sant bu baax nag, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi ak mboolem ay rakkam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk dayre bi. Di ñaanal tam sunu waajur soxna Ndey Njaay mu yàgg fi lool. Di ñaanal sunu waajur yi jiitu tam sunu borom xare leen àjjana, dolli yërmande seen kaw. Di rafetlu bu baax nag bis bi, ndax bis bi li ci laxasu dafa bari. Ndax sant Sëriñ Tuubaa rek doy na, ndax ku ne moom ngay wër, rawatina mu dëppook dajale ay mbokk. Te ku ne lu xam na lu sunu borom wax ci mbokk, surtout raw na di nemmeeku say mbokk. Ndax dañ ne mbokk dafa jooy, biñ ko bëggee ne wàccal dafa jooy ne du ma wàcc. Ñu ne ko ndox lu tax? Mu ne damay ragal ku ma dog. Sunu borom ne ko wàccal, ku la dog ma dog. Kon loolu rek jar na jataayub tey bii. Ñu rafetlu bu baax tam nag mobilisation mbooleem waa Ngéyeen gépp, àndandoo bi nekk benn. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko te gën ko fee saxal. Ñu rafetlu bu baax taxawaayu soxna yi ci waañ wi tam, ci seen pas-pas, ci seenu bëgg, ci seenu rafetal liggéey bi. Ndax sëñ Abdou Khadir Mbacke kat bi mu seetsee sëriñ Saliou, sëñ Saliou woo sëñ Moustapha Saliou ne ko saytul ma togg gi, ndax sama rak sa waajur moo lay seet si. Sëñ Moustapha Saliou ñu saytu togg ba pare, sëñ Moustapha Saliou ne ko sëñ bi mbaa xorom sepput. Sëriñ Abdou Khadir ne ko xorom de ëpp mbaa yéesee tax nga lekk aw ñam sa xel dem ci, waaye bopp Yeesu sa xel du ci nekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di rafet lu baax nag jataay bi am na solo, di ñaan nag ñu def ko ay màggal yu baree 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 bari, mu fekk fi ñëpp, bàyyi fi ñëpp. Di sant sëriñ Mañaaw Gueye, sëñ Mbay Gueye, sëñ Habib Gueye xalifa bi, sëriñ Fallou Gueye, sëñ Xaadim Gueye ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ci kër gi. Ku ma tuddul tam na jàpp ne su ma sañoon ñëpp laay tudd. Di sant bu baax soxna Ndey Ndiaye, soxna Ndey Xulle muy jiitul jigéen ñi ñëpp. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi, may leen wér. Rafetlu nañ ko baax daal, seen xol sedd na. Xol bu sedd nag mënta romb xol bu sedd, waaye sant nañ Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gan ñi nan la doxe tey?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaare Sëñ Abdu, di leen sargal bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañu suñ boroom dogal ñu fekkewaat ko. Yàlla nañ ko teewaat ay at yu baree baree bare, barke Sëñ Bamba xasaayid yi. Waaw sëñ Abdou, comme ni nga ko waxee rek, maanaam bis bi tey moom doon na bis boo xamante ne bii bis bu ama am solo la. Waaw, daan am solo sax, waaye dafa mel ne ren ji la gën a ante am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla gan ñi ñoo ngi ñëw bu baax a baax a baax di dugg ci dëkk bi, ñoo ngi leen di dalal bu baax a baax itam. Wax dëgg Yàlla ay kilifa yu baree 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 bari teew nañ fi, ñëw nañ fi. Wax dëgg Yàlla ñu ci baree baree bari ñi ngi fi ci biir dëkk bi ak yeneen gan yi xaay ñu ngi jóge ci dëkk dëkkaan yeeg yeneen fii ba Ndakaaru ak Tuuba ak fu ne daal mbooloo mu nga fay jóge di ñëw. Wax dëgg Yàlla kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, tey ñaan suñ borom rek mi nga xam ne dara toog Yàlla nañ ko teewe at yu baree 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 bari. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi, jiital sëñ Abib Guèye rek mi xalifa bi, teg sëñ Fàllu ak mu yóbbaale ñëpp rek. Sant soxna yi ak xale yi, sëñ Xaadim ak mboolem ñu àndal liggéey bi. Di sant sëñ Abdou Ndiaye mi xaay suñ doomu nday la, wax dëgg moom it mi ngi ci waañ wi di jàppale soxna yi bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom dogal ñu teew ko at yu baree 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 bari, xéewal yi gën a saawaan baawaan ci barke sëñ Bamba xasaayid. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mignane Gueye, tubaarkàlla kàddu yi rafet na lool, ñu ngi sant di gërëm, barakallah fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Ñu ngi leen siyaare ñëpp, di siyaare ñi fi nekk ñëpp, di ñaanal waa kër gi Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Abdou Fatah Mbacké Falilou. Ñu ngi ñaanal suñu waajur yi Yàlla na Yàlla defal jàmm, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Yàlla na fi yàgg lool te wér, di siyaare ñi fi ñëw ñëpp Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke sëñ Fallou. Képp ku fi ñëw li nga fiy sàkku Yàlla na ko Yàlla saa borom bi defal, ndax lii Yàlla lu am solo la, lu am solo la, ndax lii am ñu ko bëgg te mënuñu ko am. Ñu ne Yàlla suñu borom defal nañu ko, am nañ ci ak déggoo ci ñëpp, ci fànn bi fi ñëw ñëpp. Waa daayira bi maa ngi leen di siyaare, ñu nekk ci bopp bi Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaanal Baye Cheikh Mara Sylla ak sëñ Abdou Ndam Gadiaga ak ñi ko seqal ñëpp, famille bi ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man nag mën maa wax, waaye sama xol sedd na guy, sama xol sedd na guy. Yàlla na Yàlla fay ak mbokk ci barke Sëñ Fallu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax ne maanaam àdduna moom nii rek la, lu baax rek moo fi am solo. Àdduna moom lii rek moo fi am solo, maanaam lu baax rek moo fi am solo. Dañuy ñaan Yàlla sun borom daal ñu yàgg koo fekk ay déwéni déwén, te bu ñëw rek dàq sa morom. Di siyaare sun soxna yi baaxee ñoom it, wax dëgg Yàlla teraanga yi yëpp ñoom la, ginnaaw Yàlla ñoom la, wax dëgg Yàlla ñoom mën naa ne ñoo neexal màggal gi macha allah. Waaw, te wax dëgg Yàlla cofun bis bi it macha allah, ku leen gis xam ne wax dëgg bis bi yàgg nañ koo topp, bëgg ko lool. Waaw, kon nag dañ leen di ñaanal suñ borom gën leen a dëgëral, aar leen, sàmm leen ba fañ bëgg a egg yëpp rek ci màggal gi suñ borom eggale leen fa, ñu dund ba seeni sët di ko def. Barke Serigne Saliou, wax dëgg Yàlla moom bis bi ku fi ñëw rek dañ ci bég, sa xol dina sedd lool. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Maanaam ku lim da ngay juum, waaye ñoo ngi sant Baye Mor Sylla mi nga xam ne ñun ñi fi taxaw ñëpp mooy seen kilifa, daanaka mooy seen waajur rek. Waaw, ak Nogoy Mbay mi nga xam ne moom lañ fekkan di soxnaan bi suñu aawo. Wax dëgg Yàlla biñ ko fekket, biñ demee niñ fi nekk woon bañ demee moom daal mel ni biñ toogee noonu lañ fi nekk waat ak moom. Te jot lii fi am lépp daanaka ñoo ko waral, ndax biñ demee buñ demoon ñu noonu kon buñ dikkee dañ samp suñuy xayma. Baye Mor mi ngi fi toog ak njabootam, bañu luñ ñu dara, Nogoy Mbay sëndam du dara. Wax dëgg Yàlla moo tax daanaka lii lépp am ci. Ñoo ngi sant, mënumaa lim daal ndax soo limee da ngay jum. Waaw, maa ngi sant ñëpp rek, njabootu Cheikh Maam Sylla gépp rek ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ñoom xale yet ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, te ngeen gën a góorgóor jàpp seen jàppaay bi ni ngeen àndoon, jàpp bi gën a dëgër, ndax ñun mag lañ, mag moom jantum ngoon la rek, so mu so ku sowut mu so. Comme que yéen la fa Yàlla bàyyi ni ngeen àndee, jàpp leen ko, Yàlla na ko Yàlla Sëriñ Tuubaa jàpp mu gën a jëm kanam. Waaw, ñoo ngi santam waa dëkk bi, ñoom ñi fi nekk ñoom itam taxawal dëkk ba njëkk di leen fekk. Wax dëgg Yàlla ñoom itam jërë leen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, Yàlla na leen Yàlla Sëriñ Tuubaa dolli seen taxawaay. Ndax Mor Talla Diop bu ko neexan buñ ñëwee ci bis bi du ñëw, te bis bi balaa bis bee jot moo ni soññ, bu dikkee nekk ci waañ di jàppale lu man ak lu mënut mu di ko ci def. Te suñu nawle rek di suñ bokk di suñ lépp, ku ko gis da nga yaakaar dara si nekku dara, suñu nawle comme ñun daa bëgg lu baax rek, bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rek moo tax at mu jot saa bu takku mu jógee Tuubaa takku mel ni noo bokk ak moom ba léegi suñ doomu ndey la, ci suñu famille la bokk. Noo ngi ko sant, noo ngi koy gërëm, jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa kër gi, njabootu Seex Maam gépp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Te xam ne nag gone yi ñoom mag ñi wéy nañ, waaye gone yi jàmbaar lañ, ndax topp nañ seen mag. Ah, mi nga xamee ne njagaay mag laat si la topp ci, ah laat man na ko rakk ju mat sëkk nag, xalaatut lenn, muy guddi muy bëccëg, saa yu geesoo gis na laat ak i bokkam. Maa ngi sant nag maam Mor Sylla ak Ceerno ak bàcc ak mëddaam, ndax Mor day jooyutub taaw, ndax ñoom liñ ko war a defal lépp ñu ngi ko koy defal ak i soxnaam. Maa ngi sant, maa ngi siyaare soxna Awa Sylla ak soxna Penda, soxna Awa Faal, soxna Nogoy Sylla. Kooku nag moom sama rakk joo xaay dafa sës ci man rëkk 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 te rëkkuma la. Guddeeg bëccëg su ñëwee mënoon naa doon buur, te mooy njëkk ci waañi moo ci mujj. Su ma woppee bu ma ko gisul sama xel dem ci moom, ndax saa yu ma woppee mu toog day balaa samay goro jóg ñu jóg. Maa ngi sant Bintu Silla ak Bintu mu ndaw, ndax ñoom it ñooy taaw yu jigéen ñi te mën nañuy taaw. Jërëjëf. Ak goney Daaru Musti ak jarbaati Moor Silla, ñoom daal ñi fi war a teew ñëpp teew nañ fi, teewe nañ fi war a teewe, Yàlla nañ fi yàgg a teew, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Maa ngi nuyu bokki julli yi ci nuyoo bu gën a kawe, te di leen sant, di sant xale yi topp ci noonu, te xam ne taxawaay bi baax na lool, ni ñu def neex na ma lool. Yal nañ fi yàgg a ñëw, yàgg leen fee fekk. Yal na njaboot gi yokk te bañ a wàññi ko. Mor Sylla yal na ko Yàlla defal wér ak wérle. Sant nañ ñëpp, ñi ci sunu ginnaaw ak ñi ci sunu kanam, sant nañ ñëpp.
Waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool. Yàlla na leen Yàlla yokku ba mu doon ab télévision.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Ndindy Média.